Le 30, inchallah, rien que la victoire.
Le 30 novembre. Ada Fass, Dominique Dago.
Waa surtout waa Côte d'Ivoire tamit dañ leen di woo ci affaire yi bu baax a baax a baax.
Ah, di wax Sénégal yëpp na gars yi participer, incha Allah. Xam nga, seetaan doomu Sénégal dem si Eric Favre TV le 30 novembre. Ñu seetaan foofu fa la combat yi di amee, incha Allah.
Le 30 novembre, Abidjan devient la capitale du MMA africain. À l'hôtel Onomo, la Ligue Eric Favre Nation MMA organise le tout premier événement professionnel de MMA en Côte d'Ivoire. Un show spectaculaire, 12 combats, 24 guerriers, pour une soirée historique. Avec des invités d'exception, Reug Reug, champion du monde MMA poids lourd, et Iron Biby, l'homme le plus fort au monde. Balla Gaye 2, Eumeu Sène et Tapha Tine, les ténors de l'arène sénégalaise. Ne manquez pas ce rendez-vous explosif où chaque seconde compte. Achetez vos billets maintenant ou suivez l'événement en direct sur ericfavretv.com grâce au pay-per-view. Ligue Eric Favre Nation MMA, le rêve africain devient réalité. Soyez là où tout commence.
Albouri fera face à l'Ivoirien Casse la Machine. Serigne Ndiaye 2 affrontera le Camerounais Pierre Foff. Petit Lo sera opposé au Burkinabé Mano Israël. Adafas affrontera le capitaine de l'équipe MMA de la Côte d'Ivoire Dago Dominique. Et Tafsir Ba, le champion du monde de kickboxing, affrontera en co-main event Amao Sadik.
Gaynde la de.
Gaynde gu màgget la.
Ah, gaynde gu màgget gi moo ne daanoon de.
Ah.
Gaynde la de.
Xarim Ndiaye nee na du matt du wàkk.
Kooku moo amul xaar ba ma ñëw ci moom après rek.
Léegi lan moo war a sa teewaay tey, Lirou Diane, fii?
Waaw, jërëjëf Serigne Touba jarab moom Cheikh Ibra Fall. Lamine, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu sëñ Modou.
Ñu ngi lay fay.
Sama sëriñ, sama xarit.
Sa combat 4 jours ci des. Lirou, da nga gën a màgget, say bët dem na.
Waaw, merci.
Lirou, wax ma lu xew.
Jàmm ak salaam.
Mënuma ànd ak yow boobu ba léegi préparation yi. Lirou, combat bi des 3 jours, forme bi dem.
Forme bi dem.
Bëri suulu.
Forme bi dem.
Lan moo war a Waaw.
Forme bi dafa dem. Damay laaj, forme bi dafa dem.
Wàññeeku na.
Waaye arrête waaye nga am wàññeeku na. Dama ñëwoon sëñ bi di sàkku si ñaan, sama sëriñ la, sama xarit la. Mu am lu ma waxoon nag, ma ne ko dinaa fi ñëw. Moo waral ma ñëw fi nag seet si ko. Waaw, xam naa ne fan yëpp amul woon jot. Moo ba bàyyi fi mu ne comme que man maa ngi waajal nii.
Waaw.
Ma daal ñëw ziar, sàkku si ñaan.
Lirou, yaa ngi ci mardi, mercredi, jeudi, Vendredi.
Gënoo ma kaa xam. Gënoo ma kaa xam, dimbali ma, gënoo ma kaa xam. Gënoo maa xam loolu. Loolu moo fi indi ma ñëw.
4 jours ci combat, Lirou, naka moral bi?
Toujours bon. Coow li bari na trop nag, ku nekk yëkkat sa làmmiñ dara tëdd di wax, waaye man pare naa te xam naa fa ma jëm.
Lirou, ndax am nga condition wu xeex 10 minutes?
Lamine, su doon 20 minutes am naa condition xeex.
Ndax am nga courage wu dóorante ak sa adversaire?
Lamine, xoolal loolu indi ma fi, sëñ bi laa fi ñu indi. Déglu ma.
Non, danañ wax ci loolu, danañ wax ci loolu. Ndax am nga courage?
Lamine, lan moo su ma amuloon courage bi, lan la lu ma ko lu may xeexee?
Ndax am Ngor xeex, ndax am nga ko?
Su ma amuloon courage bi, lu may xeexee? Waaye Lamine, ah, man dama ragal, man tapet la.
Lirou, comédie jeex na.
Lamine, xool, Lamine, Dimbali maa nga am.
Ñeenti fan a des. Non, déglul, comédie jeex na, 4 fan a des ci xeex bi xare.
Gënoo ma ko xam. Gënoo ma ko xam de.
Ki ngay xeexal, nu mu tudd, Lirou?
Xaw ma ko, sama yoon nekku ci, dimbali ma, yaa gën a xam, xam nga nu mu tudd.
Non, man xaw man xeexuma ak moom, nu mu tudd?
Xam nga ko. Dégg bu ma tàngaloo waaye Lamine, bu ma merloo waaye, dama ñëw sëriñ bi, dama waxtaan ak sëñ bi, bàyyi la bàyyi la wax sëñ bi doon wax.
Bàyyi
Non.
Non, dégg loolu Lamine, xoolal loolu Lamine ñëw na pare, gënoo ma kaa xam, maa ngi ci li ma war a nekk.
Xaadim Njaay Nee na ma bëgg, sama bëgg-bëgg mooy ñu daan Modou Lo, sama bëgg-bëgg mooy ñu gagné Lirou Diane ca Côte d'Ivoire.
Bu ma wax kooku. Waaw, yéeneem la wax. Dégg naa ko mu yenn Interview, yéene néeg la borom a cee fa moom dafa soxor, dafa bon, dafa iñaan, dafa iñaane ci.
Yéene nag néeg la.
Wax a ko dese, wax moo ko dese. Dégg naa nag muy tooñ nag naan Balla Gaye gaynde gu màgget gi dafay xuuxale. Gaynde gu màgget gi yee ko yombul de, suy nelaw xale koy dëkk waaye ma nga koy daan de.
Ah, nee na nañ ko jox Siteu.
Du Siteu, nee na mu ngi leen di xaar are caaka njaay.
Non, nee na daf leen a tëjoon ci ruq.
Waaw, léegi pare na.
Ba non, mënuñu bu ñu wax Siteu ngay reetaan.
Non, dama lay reet, non, déglu ma, reetaanu ma, déglu ma, dafa ndànk yow.
Non, yow yaay déglu.
Déglu ma.
May laaj.
Non, déglu.
Non, may laaj.
Dama lay expliquer.
Bàyyi la, bu ñu tuddee Boy Niang Balla Gaye nga wax lu la neex, bu ñu nee Balla Gaye Eumeu Sène nga wax lu la neex.
Waa léegi.
Bu ñu nee Balla Gaye Modou Lô nga wax lu la neex, bu ñu waxee Balla Gaye Siteu ngay ree.
Waaw. Non.
Fii ree xajoo Bu dee da ngaa ragal Siteu nga wax.
Waaw, non, dafa ndànk. Lan laay ragal ci moom, Lamine? Xoolal, gis nga woon sa affaire saytaane.
Bu dee da ngaa ragal pimpi.
Non, waaye dimbali ma nga am pipi ma bàyyi sa affaire saytaane. Du ñoom noonu pare na pour jël pour bëgg Balla Gaye. Bisimilah, yàlla taxaw ak jàmm.
Man kay dégg naa Aziz Ndiaye sax démb. Mu woote en direct ci plateau bi.
Waaw.
Waaw.
Mu ne nañ ñëw ñu reerandoo ensemble.
Non, Voilà.
Ba pare jël avance.
Waaw, moom Siteu ci boppam moom taxaw na, nee na mi ngi leen doon xaar fan.
Arrêt.
Arrêt xaar mbay. Ah. Waaw, bisimilah.
Débloqué naa leen.
Incha Allah rabbi.
Nee na moom moo leen bloqué woon.
Waaw, daf ñoo bloqué woon, léegi débloqué noonu. Bisimilah.
Siteu, ndax Balla Gaye 2 mën naa jëflanteeg moom?
Lamine, ku dul Siteu day xoolal fi ñu jógee fi baal fan la Balla Gaye jógee bu yàggul.
Ah, foofu de diis na waaye.
Voilà, kon jeex.
Mais coowul Siteu.
Non, waaye bàyyi mooy nga ne coowul Siteu.
Est-ce que attan ngeen coow Siteu?
Arrête nga ma sàtt ngeen coow Siteu, na combat bi taxaw ak jàmm. Kee moom dégg naa mi ngi rattat di wax, Xaadim Njaay lu ne maa ngi koy dégg, mi ngi wax di wax di wax.
Mi ngi wax de.
Mi ngi wax.
Takk na rajo yi.
Waaw, na commencé takk fi mu ne, na takk. Moom wax lañ ko xamee, na takk, su takkee am na ko koy tontu.
Kon yow da nga jàpp ne Balla Gaye moo mën Siteu?
Billaay wallaay, bokkuñu sax ñoom ñaar.
Moo ko mën.
Bokkuñu.
Balla mën Siteu.
Bee bokkuñu.
Mën na ko ba egg ci foofu.
Ma ne fuuf laa la wax.
50 combats.
Oh mais yàlla taxaw ak jàmm. Taxaw déglu ma, yàlla taxaw ak jàmm.
50 combats.
Balla Gaye daan ko.
50 yëpp.
Yëpp Balla Gaye koy daan.
Loolu nee na loolu nag jom la koy yokk. Bu Siteu Bu ñu ko waxee yooyu.
Kan? Non de waa gis nga combat bi passé nii, lan moo ko yokk jom bu mu bëree nii mu bëree ba am lii mu am ci ndam li la ñee waxoon ñoom moo ko yokk jom.
Mais yow gëm nga ne 50 combats.
Non, Balla Gaye nag mooy daan sàjj gi nag, kooku mooy daan sàjj gi.
Siteu nee na mooy biri biri de.
Waa baax na, biri biri.
Dawul coow.
Nee na mooy dawul coow de.
Bisimilah. Laa ilaha illallah, dégg naa ko démb li mu wax bu mu toogee ci plateau bi.
Te sa yaram daa tàng.
Laa ilaha illallah, bilaay dafa xamul Balla Gaye. Gaynde la te gaynde mer la fanaanoo. Gaynde mer la fanaanoo.
Biri dawul coow de.
Ah, yoo xam nga Balla Gaye de, kenn du la wax kuy Balla Gaye de, tàkkusaan bu ne am na ko.
Mbaa mooy le meilleur.
Ah waaye weesu na meer. Lan moo raw meer? Lu raw meer?
Le meilleur des meilleurs.
Ah, kon boog jeex na, le meilleur des meilleurs. C'est ampleur. Ah oui, c'est ampleur. C'est ampleur.
Lamb démb ci noo ko gisee?
Waaw, làmbu démb ji neex na. Vraiment ñëpp kontaan, amateur kontaan ba pare. Maa ngi doo ba la maa wax loolu, damay féliciter promoteur bi muy Mansour Ba. Sunu rakk, sunu frère, ñoo ngi koy féliciter baax a baax a baax, di féliciter tamit papa muy père Ba. Vraiment bis bi ñu ko tuddee mérito na ko, te vraiment mu nekk paa bu baax koo xam dafa yàgg dund sport, ah, te vraiment wane na ko. Paa bi nee naa ko xamewul mbëru Parcelle, xamewul mbëru Guédiawaye, xamewul mbëru Pikine, xamewul mbëru Thiaroye yi, moom ñëpp la yemale. Comprendre nga, bëgg sport. Man yàgg naa am bis mu dama jàppale.
Ku baax nga.
Billahi wala non, paa bi non, dafa baax Lamine.
Yow it ku baax nga.
Waaw, àdduna amul solo, man dama xam lu baax.
Ku bëgg lu baax nga.
Waaw.
Xam nga lu wax lu tax ma ko.
Waaw.
Sànq dañuy ànd. Nga ne ma Gris Bordeaux da doon ngénte.
Waaw.
Doom ji Maodo la ko tuddee.
Waaw, mu nekk lu rafet.
Nga am ci mbégte.
Waaw, dafa rafet. Ndax da nga daa gis rakk moo doon tuddee mag. Tey mag su demee bu tuddee rakk, kon ñoom ñaar am na lu nekk seen diggante, ñoom ñaar. Complice bu nekk seen diggante. Comprendre nga, moo tax affaire bi dafa ba ma ko déggee dafa rafet, dama cee kontaan. Ndeysaan, ma woo ko sax ba félicité ko Gris Bordeaux, woo naa ko ba félicité ko, te xam dafa jëm bis tamit, nee na loolu moo tax yëgalu ko, xam nga dafa war a bëre le janvier, le 12 janvier, loolu moo tax yëgalu ko kenn, waaye ñoo ngi koy ñaanal doomam jooju, yàlla na dund ban koy ñaanali soxna ñu dund ban koy fekkee njariñam, ndax geste bu rafet la def daal Gris, geste bu rafet.
Touché.
Waaw, daf ma touché te maa soqué, ñaa ñu bokk ndey ak baay, te maa soqué, te maa soqué.
Waaye nag sa xarit la.
moo tax Kan mooy sama xarit?
Zarko.
Man Gris laay ñaanal.
Mi la tuddee Mathias.
Man Gris laay ñaanal mu jàpp ko dóor ko ba mu bëgg a réglé.
Ah, non, non, non.
Barki Serigne Fallou Mbacke, Gris laay ñaanal te Gris laay bëgg mu daan ko.
Non, tëddeel njaaxaanaay.
Tëdduma njaaxaanaay, Gris laay ñaanal. Zarko respecté wu ma, yaruwul.
Ah non.
Man Gris laay ñaanal.
Ay waay.
Gris laa bëgg, yàlla na ko Gris daan. Barki Serigne Bamba Mbacke, yàlla na ko Gris Bordeaux daan. Gris laay ñaanal, maa tey.
Ay waay.
Waaye yow dimbali ma nga am ay waay, lan mooy ay waay? Yàlla na ko Gris Bordeaux dóor mu daanu, maa ko wax, maa tey. Nëbbu ma ko, làqu ma ko.
Non.
Zarko dafa yabaate, respecté wu ma.
Modou Lo ak Siteu Seen taxawaay bi.
Gris ku baax la. Waaw, làmb ju neex la. Nee naa la maa ngi félicité promoteur bi muy Mansour Ba, sunu frère la, sunu rakk la, sunu xarit la, xale bu yaru. Waaw, di ko félicité, di ko ñaanal bis bi lu mu ci am yàlla na ko muur loolu. Ba pare mu jël bis bi tuddee ko papa muy père ba, muy paa bu baax. Nee naa ko doon dund sport, xamewul mbëru Parcelle, xamewul mbëru Pikine, xamewul mbëru Thiaroye, ñëpp la yemale moom. Vraiment man yàgg na am combat mooy jàppale. Vraiment bisam bi démb tubaarikàlla macha Allah, yàlla nañ ko fekkee, yàlla na nekk ay drapeau drapeau. Làmb ji neexoon na démb trop. Vraiment ñaari mbër yi indi nañ état. Modou Lo bëre na, Siteu bëre na. Ku wax ni bëre wun waxoo dëgg, da ngay wax la neex. Modou Lo bëre na, Siteu bëre na.
Làmb la nag, nii la mënoon demee. Voilà, ku nekk cool dina bari nag, ku nekk di wax, waaye man kan ko bëreewul ak sama mbër, bëreewul waa Géejawaay. Ah, lu rafet laa ciy wax, lu ma gis lu baax laay wax, du ma fa nekk di xas kenn wala ma wax kenn déedéet. Waaye nag ku ciy bëreeg sama rakk nag, loo dégg ma na nëbbu ma ko, làqu ma ko.
Ah, Siteu kay mooy waaj bëri.
Waaw, fi mu nekk te xaar ko, dégg naa muy wax, toog na ci plateau bi naan Caaka Njaay ak fu ne mi ngi xaar xaar are xaar mbay ma jaaga.
Wala Xaadim Njaay ni.
Waaw, léegi nag dégg naa paam boobu tamit, Xaadim Njaay, lu ne mi ngi koy wax naan ay gaynde gu màgget gi dafay xuuxale. Waaw, dañuy xuuxale. Waaw, léegi ñun dañuy xuuxale, jël leen ñu.
Léegi nee na autorail joxiti àllu kaay.
Waaw, mu ne otoray bisimilah, gis nga moom wax ko dese na toog foofu di wax rek.
Nee na Géejawaay garab yaa ngi fàq suuf si.
Waaye day wax lu ko neex rek, day wax lu ko neex léegi daal.
Mais lan moo fàq garab Géejawaay?
Looloo ma jaaxal, lan moo ko fàq? Lan moo ko fàq? Léegi daal wax ji daal benn affaire la. Siteu Balla Gaye na combat bi taxaw mu jeex tàkk, su boobaa ñu xam ne la ay gaynde mer la fanaanoo.
Est-ce que duñ leen boole tax avant loolu yéen ñaar?
Quoi, kan?
Xaadim Njaay.
Yii dama koy duma. Balla Gaye ñëw jàpp Siteu duma ko. Barki Sëriñ Bamba Mbàkke, nga boole ma Xaadim Njaay, dama koy duma Ngor si Njaay.
Daa mel ni ñoom na seeni noos lañ.
Nu mu nekkee suñuy noos? Yow, ñoom dañoo mës a neex la Géejawaay.
Waaw, loolu la.
Siteu mës a neex la Géejawaay. Ñoom ñun ñooy sonne noos, ñun ñoo ci noosu si ñoom. Siteu ñaata yoon la dugg Géejawaay? Mu Siteu mës a am ndam Géejawaay.
Déet waay.
Siteu mës a am ndam Géejawaay.
Mame Balla bi mu koy daan fa la nekk.
Waaw.
Noo réglé.
Déglu ma.
Noo réglé ba mu koy daan fa la nekk.
Déglu ma, Géejawaay la nekkoon, waaw.
Waaw.
Kii nu mu tudd?
Sa Thiès.
Guy gi laa njëkk, guy gi.
Non, noo réglé ba jiitu.
Waaw, mu noo recul moo jiitu, après guy gi, après Sa Thiès, après Lac de Guiers. Kon xam nga ne ñoom mos ñoo neex la Géejawaay.
Non, Lac de Guiers bi moom Père Max neen du defet.
Waaw, d'accord, waaye kan la at bi yëkkat loxoom? Ah, ndam noo ko amee baax na, na at bi yëkkat sa loxo. Man loolu laa ñaan Yàlla la 30. Ndam noo ko amee baax na, na at bi yëkkat sa loxo rek, noo ko amee baax na. Man daal benn affaire laa lay xamal, ñoom mos ñoo neex la Géejawaay. Cooli bari na nag, dégg naa ñoo ngi wax, ku nekk ngay talaxu di wax. Seen papa ju ñàkk fayda jooju nga xam ni tànkal su lekkee pare, il faut mu dindi poosé bi pour secret, pour defaraat, doo ko poosé waat.
Bàyyi yow, da ngaa ñàkk fay waay.
Non, doo dama dégg muy taxaw, moom war na taxaw naan ay gaynde gu màgget gi dafay xuuxalee. Moom moo tax war na taxaw dina wax loolu. Ana am na ñu ko fi doon wax de, waxatuñu ko. J'arrête nag.
Ah, kooku.
Ba déglu ma rek.
Kooku ba mu ko waxee da leen a daan de.
Dimbali ma, déglul ba nga xamal benn affaire. Balla Gaye daal mi ngi ci roxam, mi ngi liggéey.
Aywa.
Ku pare. Pare na, waaye Lamine dafa am lu des. Siteu Modou Lo bis yàlla na taxaw ak jàmm, loolu laay ñaan Yàlla.
Vraiment.
Waaw, loolu laa non Siteu, non damaa non kii laa wax, waxuma Siteu, ma Siteu Balla Gaye laa wax. Yàlla taxaw, ndax ñoom fi mu ne dégg naa leen wax yëpp.
Aywa,
Waaw, defal ndànk. Saa kees moom Modou Lo. Modou Lo damaa dégg kii nu Ibulaay. Damaa dégg mu taxaw di wax naan seen kii plan de carrière Sa Kees bokku ci. Ibulaay war wax loolu.
Ah, mais am na droit.
Non, Sa Kees dafa prouvé ba egsi si kaw.
Ah, yow
Modou Lo am nañ droit ñaan ko, ku baax la, dañ koy ñaan saas. Dañ koy ñaan.
Waaw.
Dañ koy ñaan, Modou Lo ku baax la. Sa Kees damaa bëgg mu jël ko en sëñ bi. Mook Sa Kees combat bu neex la. Ndax tey jii moom su ko neexoon ne du bëreeg Siteu. Modou Lo su ko neexoon ne du bëreeg Siteu.
Waaw.
Comprendre nga, tey ña fi mu dem ba bëreeg Siteu war na mën a may sens Sa Kees. Man loolu laa koy ñaan.
Waaw.
Loolu laa koy ñaan.
Dégg na la.
Voilà.
Aywa, tàllal la loxo.
Eumeu Sène dem jëli sa Alioune Seye mu jeex. Loolu laa bëgg.
Yow daal da ngeen bëgg ñu leen di may sens te du ngeen may sens.
Waaw, ñoo ngi may sens kat.
Aywa, tàllal.
Ñoo ngi may sens.
Waaw.
Dañuy may sens.
Wuyul, wuyul.
Ndax suñu jëlee Siteu dañ koy may sens.
Waaye waxal ni foofu amul takk gàllaaj nag. Fa nga jëm.
Waaw, léegi du ko takk. Du ko takk, lépp fii la koy jëfandikoo, doo ko def. Am yóbbu ko.
Waaw.
Naa la expliquer ni ñu koy defee.
Aywa, tàllal la loxo.
Waaw.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا.
Chinois gàllaaj du ko jàpp.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amiin.